Yu demee noonu, ban jàngat ngay def ci loolee nga xam ne am na?
Man dama ko rafetlu, muy président de la République, le fait mu dem Thiès. Loolu dafa honoré waa Thiès. Wan na leen ni non seulement il est le président de la République de tous les Sénégalais, mais il est de Thiès. Même Babacar Diop mu ngi koy wax, bien sûr il est de Thiès, parce que commune bi mu dëkk ci région bu Thiès la bokk. Honoré na leen wax dëgg Yàlla, parce que il pouvait vraiment envoyer kenn mu représenter ko dans le gouvernement. Il pouvait vraiment demander à Ousmane Sonko ni ko xoolal sa ministre de la culture mu dem teewal ma ci lay am Thiès, mais moom moo déplacé wu pour dem Thiès. Loolu dayo la ak yëg-yëg ak honoré boo xam ni honoré na ko waa Thiès. C'est à saluer wax dëgg Yàlla. Beneen bi ci des muy statue bi ci boppam, man mënuma bokk mukk ak sénégalais yi. Ba ci même boo fàttalikoo ci jamonoy monument de la renaissance africaine, bokk naa ci journaliste yi gënoon a farouche contre Ablaye Wade, mais musuma woon a am même position bi ñëpp amoon. Musuma taxaw di attaquer loo xam ne lu ñu inventé la ci wàllu art, parce que xalifa mënoo lu jóg nga contextualiser ko ci wàllu diine. Loolu mënut a nekk, parce que diine dafa nekk di indi harmonie ci dundu nit ñi, mais dafa accepter di dund ak yeneen yi nga xam ne vie humaine wala humanité bi moo ko imposé pour saxal existence am, mu bàyyi yooyu mën a ànd ak ñoom. Moo tax bu dee fii Sénégal yenn saa yi ñu ni am na lu la diine may sax te mu dagan, waaye aada rafetal ko. Pourtant loolu moo fi dominé, ñu néew ñoo koy def. Par exemple yow Khalifa Fall, tey doom nga ci man, mais su ma la jëloon yar la ba nekkatuma àdduna, sama soxna bu la neexee jël ko ci diine, mais doo ko def, parce que ngor moo ko bañ. C'est exactement ça. Ngor moo ko bañ. Moo tax fii Sénégal dañ naan nit ki am na lu ko diine may te ngor mayu ko ko sax, daf koy bàyyi te bu ko neexoon def ko. Kon mooy diine accepté na lu bëri ci suñu tradition buy rafetal jikko, mais lépp lu taxaw doon timsaal muy statue, yow nga contextualiser ci wàllu diine, def sa atte, indi ko ni mu la neexee. Te bu fekkente ni bii design ci juma doo ko contesté, bu fekkee décoration ci juma doo ko contesté, bu fekkee autant de trucs yoo xamante ni bii day taxaw taxawaayu statue te doo ko contesté. C'est-à-dire li gën a doy waar mooy foo xam ne du wàllu diine nga dugal fa diine, te loolu dafay jouer ba ci politique. Loolu daf ñu pousser ba nga xamante ni bii xàmmeewuñu tey politique ak tarbiya, xàmmeewuñu politique ak tradition, xàmmeewuñu politique ak nit ki fi mu cosaanoo. Da ngay nekk jullit pur. Damay joxe benn exemple. Am na koo xam ne dafa jàng comme genre Mansour Diop rek, nekk benn arabisant. Ñu ni ah fii de xale bu juddu ci famille am, bu ñu daggul wey, bu ñu daggul wey wala bu ñu daggee wey mën naa faatu, aada la, gëmuñu ko nag, dañ ko dindi. Xale bi juddoo mu ne moom damay dagg wey, mu dagg wey, xa doom ji dee. Doom ji judduwaat, mu daggaat wey, doom ji dee. Ñetteel bi doom mu amaat doom, bañ a dagg wey, doom ji dund.
Ah, bañ a.
Léegi mu ni moom ba léegi taxul mu gëm ko, parce que dafa boole ñaar yu bokkul. Dafay xool ba xam la muy def te mu nekk sunna la, sunna bu ko bàyyee daf ciy am daan wala du ci am daan. Te comme indi na polémique ci biir famille bi, na xool sanction bi nga xam moo ci am bu fekkee ñàkk naa def sunna booba. Il faut nga approfondir sa ay pensées, pas ngay jël lépp contextualiser ko ci wàllu culture. Culture dafa am solo. Géew bi nga xam fa lañuy defee culture nag, réew bu mu doon dafay dunde loola. Mooy Lat Joor boobu ñu def noonu kay, kenn mënut a wax histoire Sénégal te boole woo ci Lat Joor.
Ah, du ci génn.
Ñi koy jëmmal ak a màggal yépp, kenn gisul Lat Joor. Ci ay photo lañ koy gis wala ay dessin lañ koy gis. Ñun ñëpp kenn ku ne yaa ngi jënd photo sëriñ boo xam mosoo ko gis. Te dañ naan la ci wàllu histoire sëriñ boobu photo daawu ko jàpp. Kon noo def ba am photoom? Parce que da nga ko sopp sopp goo xam bu ñu la ko symboliser nga gëm ko. Ñun ñëpp ñu ngi seetaan ay film yoo xam dafay symboliser xeexu Seydina Ali.
Dafay symboliser Khalid ibn Walid ak yeneen i jàmbaar yi l'islam yoo xam dañu leen a jouer ay film, kenn ñëw def personnage, maanaam taxawee taxawaay kooku pour jouer film bi pour yow nga comprendre. Culture la, loolu mënoo ko bañ. Et pourtant ñi koy def ay jullit lañ, parce que histoire jullit la ñuy nettali. Voilà. Donc am na yoo xam ne jaru ko. Kantaan nag ci bi ñuy tabax statue bi, ñi ko doon liggéey duñu ay sénégalais. Waaw Khalifa, man am na ñu ma dul àndal ci côté boobu. Tey ñaata sénégalais ñooy gagner ay marché à l'étranger? Ñaata sénégalais ñooy gagner ay marché à l'étranger? Man kay li ma mënta nangu mooy société étrangère ñu fii Sénégal gagner fi benn marché, di ko doxale noo xamante ni bii day yokk, day gën a fructifier xaalisam, di use waa Sénégal, di lekk seen xaalis, di leen noggutu, di leen dàq dàqi mu bon, di leen exploiter ci anam gu bon. Mais tey ñun Sénégal fii Sénégal, ci ñi nga xam dañuy def ak wàllu agriculture comme sama genre bi, laaj leen képp ku ñu dafa am tool, dañu naan la ah booy ut surga daal xoolal ci booyu malien yi wala booyu burkinabé yi wala booyu guinéen yi, ñoo gën a nangoo liggéey de, te ñoom dañu jub. Loolu laajal ñi may seetaan, am na ci ay agriculteur, am na ci ay éleveur. Ku ci am tool lañ naan la xoolal booyu guinéen yi wala booyu malien yi wala booyu burkinabé yi wala booyu nigérien yi, ñoo gën a nangoo liggéey de.
Ana sénégalais jamono jooju?
Mooy comme li ma la wax démb ci sama édito bi, ndaw ñi tey la seen bopp ci àll bi, te bu fekkee nangoo liggéey Sénégal, boo demee à l'étranger doo fa nangoo liggéey. Affaire bi du question que li ñuy defar am na ay doomi Sénégal yu ko mën a defar. Gouvernement bu Macky Sall ci ay jamonoom mus na fi nii dañuy jël tant pour cent ci commande publique bi jox ko waa Sénégal. Ñu jël benn marché jox ko ay sénégalais. Khalifa, xoolal, ñu toog un an indi luñ leen benn matériel ci commande boobu. Bi ñu demee ba forcé leen, sommé leen pour ñu indi leen ay matériel, xam nga lu ñu leen indil? Ay fabrication étrangère. Dañu importer ay mobilier indil leen ko.
Mais loolu lu kenn dootu la wóolu kan.
Loolu nekkatul promotion locale. Donc gouvernement bu Macky Sall au moins joxoon na leen benn pourcentage boo xamante ni bii dañ koy jox ay sénégalais, ñu def ay mobiliers yoo xam ne fii leen ko fabriqué Sénégal. Mais ñoom dañoo dem jëndi ay meubles à l'étranger parce que importation moo gën a yomb ci ñoom. Dañuy dem ak jënd, jël seen bénéfice, ñëw fay dédouanement. Bu fekkee état moo ko moom, ñu def exonération, ñu génne ko après distribuer ko, moo gën a yomb. Donc dama jàpp ni am na ci débat boo xam ne jaru ko. L'essentiel li ñuy def, xaalis bi ñu ci def, awale nañ ko fi ñu ko war a awale ba génne ko def ko mu nekk fierté ci Thiès, nekk fierté ci Sénégal gépp. Da ngay jël beneen exemple pour xam ne aajowul wax loolu nag. J'interpelle directement, am na ay benn benn mbokki patriote yu doon contester loolu ak di diingat loolu. Mën leen da ngeen di dal parce que li sëriñ Babacar Sy daan wax, bu ñu nee àll matuta nawe matt, mu ni ah kay, àll mat naa nawe matt, ndax àll bi toll ni moom te amul matt. Arab yi di wax ni la shukr ala al waajibi, ñu ni ah kay, la shukr illa ala al waajib. Ñu ni kenn du sant nit ki ci li mu war a def, ñu ni ah kay, dañuy sant ki def li mu war a def ndax ki deful li mu war a def. Bu fekkente ni bii premier contentieux wala coow bi am ci politique ci nguuru Macky Sall, ci nguuru Ablaye Wade, Ablaye Wade daa tuumaal Idrissa Seck ak càcc ay milliards. Ñu def ay tali Thiès, def corniche Thiès, def place de France Thiès. Mais ñun bi ñu ko defaree ba noppi, liñ ci sàcc ci alalu askan wi daa bëri. Place de France boobu ñu ni dañ ko jagleel wàllu spectacle, wàllu culture, wàllu nangam nangam. Tey dem fa comme marché Colobane. Fu ne la ñuy sànni daanaka marché luuma la, dàll, sandwich, boulette, beignet, lépp. Place bu wuyootul li mu doon doon. Ana njariñamati bareetul. Et pourtant dañ ko aménagé woon pour festivité ak yeneen yeneen xew-xewu culture wala jàng, xew-xewu diine et cetera. Yu mel noonu. Mais bu fekkee am na maire boo xam ni def na réalisation bu toll noonu te sàccul alalu jàmbur, kenn mënu koo jam. Def naan li am solo mooy réalisation bi. Président de la République loolu la xam, moo tax mu dem honoré leen loolu. Bu fekkoon woon ni Ci chantier yi, ni ñu génnee xaalis bi am na lu lëndëm, ni ñu defee tabax bi am na lu lëndëm, ni ñu gañee marché bi am na lu lëndëm. Billahi kon Diomaye du fa dem, kon Diomaye du fa dem de. Ma la wax loolu. Mais bu fekkee maire xalaat na ànd ak autorité yi ñu def lu toll noonu Thiès, mu am fu mu yegg ci président de la République ba mu déplacé wu dem inauguré ko, nekk ganu waa Thiès, parce que ci wàllu gestion Khalifa jub na. Kon bu ñu gisee Thiès am ñu fa def lu gestion bu jubul ba ñu dénoncé ko bu duggante kaso am ci. Est-ce que xam nga chantier Thiès moo jëkk a tax ñu créé haute cour de justice, à part bu njëkk ba ci jamono Mamadou Dia? Deuxième bi ñu créé waat Sénégal haute cour de justice mooy chantier Thiès yi.
Bi ko Idi di yore.
Waaw. Chantier Thiès yi xawma ñaata nit ñoo ci nekk victime. Ndam si Yàlla Salif Ba ci la duggee woon kaso, ak ñeneen ñoo xam ne ci la ñu dugg kaso. Idrissa Seck ci la duggee woon kaso. Ay yeneen société ci la ñu daanu woon, entreprise yi nga xam ne dañu gagné woon marché yi. Ñu ni daaneel génn guy dong dañ ci doon facturé 15 millions.
Eh waay sax.
Loolu gis nañ ko Thiès. Kon boo amee fekkee waa Thiès dañu am maire boo xam ni ndaw la, falu Thiès ci coalition Yewwi Askan Wi, am pas-pas, am ngëm-ngëm, jox cër mboolem kilifay diine yi ci région bu Thiès, mboolem kilifay aada, di coopérer ak waa Thiès, am projet boo xamante ni daf ko exécuter ci Thiès ci xaalis bu lew, awale ko ci yoon bi mu ko war a jaar ba kenn mënta joxoñ baaraam gestion bi. C'est à saluer. Te bu fekkoon ne am na lu ci lëndëm, kon président Diomaye du fa dem. Donc nañu bàyyi yenn interprétation yi, surtout bu jógee ci les patriotes. Dafa laaj ak dal. Il faut pas ngeen di promouvoir li nga xam ni day wàññi seen doole. Khalifa, sa noon doo ko jox ngànnaay. Si sa noon doo ko jox ngànnaay pour jéem a argumenter rek li nga xam ni mooy da nga bëgg lu équilibre. Mais demal au fond des choses pour nga am ay informations pour comprendre dëggantaan chantier bi lan la ak lan moo ko motiver. Il la ne ci ginnaaw chantier bi moo ëpp doole. Muy chantier ba tey mënoon nañu tànn ñeneen jox leen ko ci anam goo xam ni xaalis bi ni mu ci duggee dafay lëndëm. Mais bu fekkee lépp dafa leer, traçabilité bi lépp dafa leer, où est le problème? Parce que bu lëndëmoon, président Diomaye dafa dem. Nañu waxante dëgg. Ñëpp ñoo xam dañu nekk ci wàllu culture rafetlu nañu la ñu fa def. Maire ba rafetlu nañu jéegoom ak reconnaissance bi mu am ci déplacement wu président Diomaye dem foofee Thiès. Waa Thiès kontaan nañu, président Diomaye aussi honoré na waa Thiès, et loolu moo am, moo ci am solo. Vraiment loolu mooy li ci am solo. Li ci des lépp nañu moytandiku di dugg ci gaam boo xam ni yow mi koy def te doo nekk patriote, yaa ngi jàppandala sa détracteur mu am outil bu mu la mën a attaquer wala attaquer say autorité.
Voilà, justement beneen point mooy chambre de commerce bu Dakar aussi amal benn.